Bakakag TV, télé askan wi. Bakakak TV, télé askan wi. Ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy jëwriñ Abdou Thiam, mi nga xamante ni moom moo jiite lépp loo xamante ni mooy wàllu yu tàng yeeg yu sedd yi, pour jébbal ko ñi nga xamante ni mooy mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk ci daayira Fathul Xafaar, ngir ñu mën a wéyal màggal. Léegi ginnaaw bi nga xamante ni moom jëwriñ dafay présenté wu, mu wax lan mooy postam ci biir daayira bi ak lan moo xamante ni mooy liggéeyam, mu wax ñu naka la gisee li nga xamante ni moom mooy màggal bi, naka la liggéey bi di doxee ak li nga xamante ni moom la gis que ni moo fi loo xamante ni daal moo fi am gàllankoor ak loo xamante ni moom la xalaat ni bu sañoon que ni loolu buñ ko defoon, buñ ko defaloon, affaire yi dina gën a jaar yoon te dina gën a neex. Jëwriñ, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo, après nga wax.
Fekke gi ñu ko fekkee, ñoo ci santaat suñu borom bu baax, di ñaan ñu fekk ko ay màggal yu bari. Ñun ñi nga xam
Waxal bu baax, am na caméra yu lay sori ah.
Café ak mboolem loo xamante ni moo si kon nag waaye jëwriñ ji nag mooy bàyyi la ñu ànd ak sëñ Basiiru ak sëñ Saaliw ak yeneen si soxna yi tamit, ñu jàpp si liggéey bi loolu loolu sax. Waaye tamit dañoo am ay gàllankoor, waaye mënuñu wax ni tamit ñàkkuñu ko, ndax liggéey bi noonu lay doxee, faaw am lu mat ak lu mat, waaye loolu lépp it faaw liggéey bi dem ba mat, ñu door koy mën a tënk, door koy mën a xam ne kat lii moo mat ak lii moo manqué. Comme que liggéey bi jeexagul, xëy na loolu tamit day jafe loolu ñu si wax tamit ñoo ngi jégaluwaat mbokki taalibe.
Waaw, jërëjëf jëwriñ. Ginnaaw bi nga xamante ni leeral nga mooy li nga xamante ni liggéey bi la daayira bi dénk, bu fekkee tamit maanaam yéen waa collation, maanaam da ngeen am problème mu personnel, maanaam ay nit yoo xamante ni dañ leen di jàppale si liggéey bi, wala da ngeen am problème yi nga xamante ni mooy wàllu finance ak séddale bi tamit, na ngeen koy gisee ba xam coono bi ngeen ciy daje bi bu fekkee mën ngeen ko leeral.
Waaw, fi nekk nii moom wàllu personnel bi ngay wax xaw na am tuuti ak gàllankoor tamit, ndax bëri na ñu nekk café te duñ leen gis. Loolu it ñoo ngi koy jooy sàkk at ñi nga xamante ni ñoom ñooy superviseurs yi. Mboolem ñii nga gis ñii daanaka ñoom ñooy segg café gi, ñoo koy yóbbu, ñoo koy joxe, te am na yeneen chambre yu leen gis. Beneen jafe-jafe tamit di wàllu ndox, waaye loolu it maanaam du dong, xëy na màggal bu nekk jafe-jafe googu dafay ne, ndax ñun ñii di dem ci ndox di wër si kër yi tamit jafe-jafe boobu café dañ ciy fekk. Waaye ñoo ngi ñaan it bu fekkoon tamit daara ji ak ni mu toll it mën na nooy boole seen liggéey si maam ndox boo mu xamante ni dana mën a matale mboolem waañ yi. Te loolu it ñoo ngi koy jooy bu baax a baax, di ko sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore liggéey bi, ndax fi liggéey bi nii toll nii maanaam ndox warul manqué, muy si ñun waa café di sa waañ baag sa yëpp, ndax liggéey boo gis moom ndox mee war a ànd. Loolu it bokk na si jafe-jafe yi. Leneen li tamit maanaam comme waaye lu budget bi tamit ñoo ndax léegi bis de moom maanaam lépp mënul matale, ndax li ngay dépensé ren bu déwénee tamit daa dépassé lu ko ëpp, donte da nga naan manqué na, waaye ñoo ngi ñaan suñu borom di gën a yokkaat xéewal yi bu baax a baax.
Jërëjëf jëwriñ, leeral nga li nga xamante ni mooy li la daayira bi dénk ci wàllum liggéey bi, leeral li nga tamit li nga xamante ni mooy problème yi nga xamante ni moom ngeen am ak Li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni daal dëppoo na ak liggéey bi ñu la dénk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Kon ñu ngi ñëw ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, ak beneen jëwriñ ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk liggéeyu daayira, ngir ñu gën ñoo mën a leeral li nga xamante ni liggéey bi ñu leen dénk, nan lañ koy dundee ak màggal bi. Ñu ngi leen di jaajëfal. Yoon, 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 yoon. Yoon, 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 yoon.
Kàddu ma ñëw.
Yoon, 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 dëgg leen tànk yi, yoon, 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 yoon. May leen ñu ñëw. Yoon, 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 yoon. Yoon, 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 yoon. Yoon, droite, droite, droite. Droite, ah. Droite, waaw. Yoon, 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 yoon.
Ma leen ñëw, ma leen ñëw, ma leen ñëw, ma leen ñëw.
Yoon, yoon. Yoon, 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 yoon. Yoon sëñ bi, yoon, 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 yoon. May ko, may ko.
Ay, ñëw, dox, dox. Tourné, tourné, tourné balaa ngay mbëkk.
Pour man ma mbëkk. Bul xalaat loolu. Kon ma tekki sama carte bi. Soo koy borom café bi.
Guddi gi yow da ngeen def ngeen pare wala guddi gi da ngeen wàcce? Waaye organisation laa soxla guddi gi. Waaw, dafa avance, mën naa ne jeex na 23 heures ba 8 heures.
23 heures.
Ba 8 heures. Guddi gi rek.
Café nekk noonu.
23 heures jotee ba 8 heures ba 7 ba jeex, mën naa ne. Waaw, non, 23 heures gën a fekk ngeen pare. Ay élément laa ko def doon liggéey fu mu mën a wutee ñoo jàppale ci liggéey bi naa ko def, mais boo gisee ko wala.
Boo gisee naa.